Ah. Traque, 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 tey laa traque détraque. Malheureusement Mambay, justice du lu ñuy fooye ci réew. Xam nga bi borom xam-xam bu rëy bi Montesquieu ne séparation des pouvoirs. Ku ci nekk dafa am rôle. Député bi bu dee mooy defar loi yi, exécutif bi di ko exécuter. Ñi nga xamante ni ñoo di waa judiciaire, ñoom nag pour man ñoom la ñu war a gën a fonk, parce que ñoom ñooy contrôler ni ñuy appliquer loi yi, ndax jaar na war a jaar yoon. Mambay Ndiaye, Sénégal nguur gi fi ñëw rek, malheureusement fii ngay commencé depuis Abdou Diouf bu mu taalee CREI bi nii la woon rek. Boobu bëgg na consolider pouvoir am, topp nañ ci ñaari nit teg fee CREI bi, ñi muy xuuxal xuux ragal nañ ko, après ñoo fekk si ko. Ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall, après ñiy delloowaat ginnaaw encore. Mambay, Pape Malick, parce que la moo andi lii lépp, Pape Malick taxaw na ñu wax waxu dette cachée. Soxla woo xam-xam bu rëy, parce que xam ne ba dette cachée bii nii kat, balaa ñu laa andi firnde yi dina yéex, parce que génneguñ firnde yi ba tey. Waa ji xëy na moom am na lu mu ci xam, mi ngi yàq seen thèse, andi ay argument. Nga gis Waly Diouf Bodiang toog tëkku ko, menacé ko. Te li ñu lay menacé mooy naa ko di nga tal leen bientôt, parce que rek yéen yaa may dégg que vous êtes à court d'argument, amu leen xam-xam boo xam ne bii nii peut-être mu ngeen ko opposé gars yi. Léegi xoolal fi ñu commencé. Lii mosuma ko gis man. Bon, ku ko gis ci histoire du Sénégal, affaire Pape Malick Ndour bi nu mu bëri ay rebondissement, nga wax ma ko. Fi ñu commencé ci affaire Pape Ablaye Touré, ay nit ñooy toog ci ay plateau, ay baalu politique xojo bombe, comme ni ma koy waxee. Dégg nga, chargé nit ki mel ni ñoom ñooy gendarme wala ñooy policier wala ñooy magistrat. Yàq sa der. Vous voyez, après loolu déggaatoo ci dara. Ñu andi benn coow encore, wax na waxam, ñoom ñu jiñ ko ne nga xaw ma ay atteinte sûreté de l'État ak yooyu. Te loolu ay militants APR comme Amadou Ba moom moo koy def ak ay Ayib Daffé. Te Ayib Daffé man bokk naa ak moom plateau, mu wax lu gën a garaaw foofu lu ñu ne Pape Malick Ndour wax na ko.
Doy na waar.
Yaa ngi dégg, tey ñu andi affaire bii nii tey et cetera. Léegi nga gis ko ci dossier Lat Diop. Et puis li ci gën a yées, Mame Mbaye, mooy tey Sénégal homme d'affaires dina am problème pour dugal fi xaalisam, parce que CENTIF, encore une fois, li ci bëri bi ay soupçon la, mooy njortu nañu ne xam nga temps bi moo fi dul xaj pour ñu yaatal ko. Mais sur la base de présomption rek, ay njort rek, nga bëgg ci tëj nit ki Mais loolu bokk na tey le paralyser économie dëkk bi, parce que bu yàggee kenn dootul ñemeeti jël sa xaalis du ko dugal ci économie dëkk bi, Mame Mbaye, malheureusement.
Tëj nit ki. Lu doy
Donc nag gars yi xolaat li ñuy def quoi, et on nous aura retardé. Te lii tamit bu ñu demee tey fee ca le huit ba nañ def procès loolu, parce que tamit Pape Malick a wax, mais kàngamu APR yooyu noonu nga xam ne ni tey ay buqat lañ, ñemeetuñu ŋàng.
Nañu génne wax.
Am na rapport IGE yoo xam ne ni génnagul. Bés bu nekk ñu ngi fi interpellé président Bassirou Diomaye Faye.
Pour mu génne.
Non, moom moo ko waxoon conseil des ministres bi doo ko falu na rapport yëpp génn, parce que bëri na APR ay kàngam yoo xam ne li jaar seen loxo ci xaalis xaaju ay junni milliards.
Ne lépp leer Daal, nañu taal lamp yi, lépp leer.
Nan taal lamp yi, lépp leer, amul fii kii nii, parce que bu doon gasum armée la gas di suli ay néew ba si yàgg suli say néew bopp daal téye sa peel, mënul nekk loolu de.
Wàllu wér gu yaram, ndax xam ngeen ne kon fii ci réew mi at mu jot 2000 ci ay cas yu yees yu amee diabète la ñuy xayma, moom la ñu wàññi. Association sénégalaise de soutien aux diabétiques ñoom ñoo ko xam ne démb seen janox taskatu xibaar yi, te nee nañu nag feccal gi dafa cher lool. Loolee démb ñu ngi ko wax biñ doon waajal seen journée mondiale bi nga xam ne dañu ko jagleel xeexum diabète bi ci àdduna bi wërngal képp. Àjjuma lay joon 14 ci weeru novembre. Ajaratu Aïcha Ñing, El Hadji Diène. Mu ngoog, ajaratu Aïcha Ñing, El Hadji Diène, jëm ci journée bi nga xam ne dañu koy waajal, mu di journée mondiale du diabète, vendredi 14 novembre lay doon. Ñoom nag dañ ci profité démb seen janox taskatu xibaar yi di xam ne kon at mu jot lu toll si 2000 ci ay cas yu yees dañu koy wan si ñu dañu koy wàññi si ñu amee diabète, te feccal gi cher na lool. Ñu ànd si ajaratu Aïcha Ñing bu jàppandee. Mu ngoog, daañu ci dikkaat suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu waxtaanee ko situation hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbour. Am na wala sax amul scanner ak imagerie médicale. Loolee depuis daaw ñu ngi ko doon jàmbat. Bu ñu sukkandikoo ci section locale bu SAMES, syndicat autonome des médecins du Sénégal, ci ab ndaje bi ñu doon amal ak taskatu xibaar yi, responsable bi joxoon nañu baaraam responsabilité ministère de la santé. Leeral yi Alioune Badara Sonko.
Xaalis bu bari depuis bu mu tàmbalee ñëw ci liñ ko xaymaa rek joxe na 70 milliards ci dollar. Te xaalis boobu buy ñëw, léeg-léeg dañuy mel ni dañuy am jafe-jafe leeral niñ koy jëfandikoo.
Ay weer a ngi nii hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour di jànkonteel ay jafe-jafe yu tar, bu ñu sukkandikoo ci syndicalistes yi nga xamante ne ñoo bootu ci SAMES di artu.
Li fa gën a metti mooy depuis le 30 novembre 2024, scanner cérébral nga xamante ni mooy nekk examen bi nga xamante ni moom la nit ñi gën a demandé, mais scanner boobu, scanner cérébral, depuis boobu ba léegi dafa panne.
Bokk na si aussi leneen li nga xamante xew na ci, mooy rajo bi nga xamante ni mooy rajo standard bi indi sax problème bi, li nga xam moo gën a metti personnel bi, war a metti population bi, parce que loolu kenn mënu koo nangu. Mooy rajo bi nga xamante ni c'est un élément standard très basique sax disponible, dañ ko arrêté.
Ñoom nag ci janoo bi ñu doon am taskatu xibaar yi, daan nañ joxoñ ki nga xamante ne mooy seen ministre de la santé, ñi ne daanaka liñ ko jox attanu ko.
Vraiment sunu ministère bi nga xamante ni fa la ñu bokk, muy sunu ministère tutelle di ministère de la santé et de l'action sociale, nga xamante ni tekk tekkaaram bi vraiment jaaxal nañu te ñun mënuñu ko comprendre, parce que lu mel ni situation bi am si hôpital te ba léegi sentiruñu benn réaction ministère de la santé, vraiment loolu daf ñu jaaxal, ñun daf ñu tiital.
En tout cas ginnaaw bii la point de presse ngir yëglu ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel yi li liggéeykat fas yéene nañoo amal yeneen action ngir autorités yi mën a saafara.
Mu ngoog, jaajëf Alioune Badara Sonko Thiellu mag doy nelaw. Bon week-end.
Ba excellent week-end à tous nos compatriotes sénégalais ici et de la diaspora. Ñu ñaan Yàlla ndaje yi am tey.
Ñu amal ko si jàmm.
Ñu amal ko si jàmm rek.
Waaw. Te dul jàmm jàmm.
Sénégal benn bopp kenn mënu kaa xar yaar, comme on dit. Bu ñu mujjee poussé mu réer en tant que génération.
Très bien.
Ku nekk faral fi nga far, mais lépp na xew ci jàmm.
Na rafet rek. Waaw, ku ñi ñaxtu ñu bàyyi leen ñi ñaxtu, ñi di meeting ñu bàyyi leen ñu meeting, Sénégal am jàmm, parce que du dul jàmm jàmm ko gën. Jaajëf. Pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal lay doon ndax Mantoulaye ci bundooy bu ñu ci noppee programme bi dafay wéy seen émission suba teel ak équipe bi nga xam ne moom lañ ci àndal, Yacine Seck wala Asma. Boo si noppee seen émission bu mag bi bon week-end dafay daal di dikk. Su la weesoo nag ñu leen wax kendal ak jàmm te di leen ko ñaanal te di ko sàkku seen jaa ngeen jëf.
Dikkati naa collectif ñaxtu national day maintenir nañ seenub rassemblement ba. L'Observateur naan maan préfet ci boppam moo leen ko lankal, waaye collectif ba nee nañ dees na ñaxtu tey ba maar day taali. Ña ngay joxoñ baaraam ak tuuma nag ak provocation boo xam ne ña ngi leen koy def te teguñu ko fenn, te nag di jalgati nag salfaañe àq ak yelleefu askan wi di seenug yos yi nga xam ne e ñoom la ñu woon ni ki tey ca terrain Sacré Cœur. Walf Quotidien naan maan fi mu ne Ndakaaru ci boppam moo nukkitul e terrain meeting bu Pastef am na ni ki tey, ñaxtu national am na ni ki tey, soo moytuwul nag débordement ci mim réew. Tribune yéen kaay naan en tout cas ñëpp ca terrain Sacré Cœur, ñëpp it ca ñaxtu national ga. Rassemblement ba ci boppam dañu koy amal, waaye waxuma la amal, waaye fan ko jàppoon di terrain Sacré Cœur. Yéen kaay bi dee média bi naan man fees koy amalee de. UPS nag di artu naan tension tension ci bépp tentative ci wàllu affaiblissement jógee ci état bi. Sénégal dafa soxla état boo xam ne bu fort la, état boo xam ne day boole ñëpp, day riig ñëpp ci génn ak mbagg, état boo xam ne day juste te bañ a toppi émotion, waaye tam ab kujje daal rivalité goo xam ni teguut fenn. Anta Babacar Ngom naan état bi tension yow it. Tribune naan man xam nga préfet lu mu wax, nee na ab coppite ci wàllu itinéraire dañ koy amal ndax Ousmane Sonko nag, te dara waralu ko lu dul nag VDN ba nga xam ne fa la Sonko war a jaar te waruñ faa manifester. Violation gu leer naññ ci texte yi nga xam ne ñooy encadrer liberté bu réunion. Attitude la boo xam ne collectif rappel à l'ordre ñoo lànk. Niki noonu opposition ba ñu ngi leen cay wiise, wane ni politisation bu tey xel bu inquiétante am na ci administration territoriale gii buñ sukkandikoo ci organisateur ya. Babacar Ba Forum du justiciable naan préfet buy demande ñu délocaliser ab manifestation benn fan laata manifester gi. E sambañ sambañ Lamine Gueye naan manifester gi daal day am ci nii mbaa ci naa. Le Quotidien naan man en tout cas option ya bari na, mbooloo ma dina bari, dina takku, dina dagan ci kattanu borom bi. Laaj ba kay moom moo di kan mooy ëpple mbooloo diggante teera meeting ak ñaxtu national ba. Ousmane Sonko ànd naag état major bu Pastef bi yépp fas yéene amal démonstration de force boo xam ne mësta am ci mim réew. Yéene kaay bi naan maan ca fegg ga nag moom Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal ña nga maintenir seenu manifeste donte préfet aaye na leen ko. Les Échos naan maan loo ci manti déggit peuple bi di askan wi ci boppam Ousmane Sonko la ñuy déglu ni ki tey. Patriote ya nag nekk ci diggante daanu gàngri bég ba seen xol yi neex, waaye tiit nag ab dogoo rupture diggam ak président Diomaye. En tout cas Ousmane Sonko def na instruction yu mujj waxtu woowu organisateur yu ñaxtu national bi nee nañu manifester ci kattanu borom bi. L'Enquête ko di jee naan man loo ci manti déggit opposition ba judduwaat ba mar day taali dafa faatu woon jékki-jékki bërët dekki et conjoncture bi am ci réew mi ca la opposition bi jaaree nag dekkiwaat dekki goo xam ne kenn xaaru ko woon sax ndax teelam. Analyste politique bii di Assane Samb ne État de grâce gin mayoon gouvernement gi jeex na. Laaj ba kay moom moo di ban figure bu yees mooy incarné opposition bi. Moussa Diaw, analyste politique, ne man maa gëmul ci boppam dekkil opposition bi. L'évidence yéene kaay naan man loo ci manti déggit, fi mu ne politiciens yi ci boppam ñooy diirante mbagg. Politiciens yi fi mu ne ci réewum Sénégal ñooy wane ko pële mbooloo, di wane seen doole, waaye fàtte nañu Sénégal fa yallaahu. Détourné nañ askan wi ci problème yi. Léefa naan maan fi mu ne kay waxtaan wi ci réew mi diggante teera meeting ak ñaxtu national la. Sud Quotidien naan maan loo ci manti déggit, moom Ousmane Sonko joxe na ay consigne daal ci 8 novembre gi. Laas naan maan ab test bu rëy la. Source a naan kon ab samedi bu metti waay, ab samedi électrique.